Beneen ba nag ca lay sànka nit ñi nag mooy kooy yaakaar yowmal xiyaam nag. Kooku nag moo sànk ñu bare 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 bare. Benn waaye wax na ko sànq, joxe ci misaal ne maag yow mësuñoo dem Italie, maag yow xamuñu fuy foofa. Nga nekk fii ma ne la buñ demee Italie maa lay dalal, am naa fa sax kër gu ma lay jaay, nga commencé versi. Mu ne dana jaay Italie kër te mu mësu faa dem de, amu fa dara de, nga commencé versi kër gu Italie gam lay jaay moom. Mu xamul sax fu muy dal bu demee, xamul sax bu wàccee aéroport ñu embarqué ko yóbbu ko commissaire wala déet. Mooy nekk fii nag di la jaay location àjjana, nga tam moo tàmbalee versi, yow yaa ngi versi rek. Waaw, te moom demagut, moom xamul lu mu fay am moom. Xam nga ne loolu xel fekki wu ko. Xel bu doon ci àdduna bi sax doo ko nangu. Àdduna bi nag nga ba jaay la fii kërug France, te man mosuma dem France, ma jaay la fa kër, am naa fa kër, ay kër yu bari laa fa am, kaay leen ma jaay leen, am mbooyoog ay kër laa fa am, ngeen di verser rek. Waaw, te it verser nga prix ba nag du jeex itam, du ma ne la mukk matal nga, foo tollu da ngay fay rek. Waaw, doo fay ba yàgg ma ne kër ga mat na nag mën ngaa bàyyi, déedéet, moom kay da ngay continuer di fay rek, boo faatoo sa doom di fay. Waaw, sa doom di fay location bi, loolu mooy continuer. Waaw, kon moo tax Ibrahima lim tëjee loolu daf ne wala si atmau an yaxfira li xatiati yawma diin, Yàlla dong laa xemmem, moom laa yaakaar mu jéggal ma samay bàkkaar yawmal xiyaam. Borom bi ne wa yaabuduuna min dunillah maa laa yadurruhum wala yanfauhum. Nit ñi dañuy jaamu leneen lu dul Yàlla. Boo waxee nag ñoom nanguñ ko tuddee baatub jaamu, waaye li ñuy def jaamu nag, koo xam ne nee nga lu mu la digal nga def, lu mu la tere nga ba, Yàlla loolu dong la amoon ci yow, Yàlla loolu dong la amoon ci yow. Ah, léegi jox nga ko keneen, Yàlla lu mu dese ci yow léegi? Kon ndax ñaari ndigal moom mënta boole di def ndigalul kii di def ndigalul kenn, kenn kay nga mën a def ndigalam. Borom bi wax na ko daraballaahu masalan rajulan fiihi surakaa'u mutasaakisun wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani masala. Kon alhamdulillah bal aksaruhum laa ya'lamun. Nee na waaju am ñaari patron yu jubóowul, bu ko kii ne xëyal Ndakaaru, kii ne ko xëyal Kawlax, te ñoom ñaar ñëpp am ci moom autorité ba. Léegi nu muy def nag? Ah, xëy Ndakaaru laa bëgg nga xëy fa, kii ne ko déedéet man Kawlax laa bëgg nga xëy fa. Jubóowuñu ñoom ñaar, kenn ki lu kenn ki wax moom la kenn ki contre. Mun ndax kooku mën naa yem ak ku am benn patron boo xam ne lu mu ko def rek moom foofa lay jëm. Wa rajulan salaman li rajul, kooku kiy bokkaale ak Yàlla ak ki wéetal Yàlla noonu lañ mel, moom Yàlla rek lay jaamu. Te bokkaale foo ko fekk du mën a doon kenn, mënta am benn sharik. Da ngay dégg ko naan ma diw lu mu amul soxlawuma ko. Boo ko laajoon sa ndomba gi ndax diw moom moo ko bind, sa ndomba gi nga takk wala sa xaaw gi, kooku nga naan lu mu amul soxlawuma ko ndax moo la ko jox. Ñu bari lay am, dañ naan kii moo ay ci gudd fan, kii moo ay ci wërsëg, kii soo bëggee doom, kii soo bëggee, day séddali ko. Moom la borom bi tabaraka wa taala wax ne wa man yushrik billah fa ka annama xarra min as-sama fa taxtafuhu tayru aw tahwi bihi riixu fi makanin saxiq. Nee na ku bokkaale ak Yàlla dafa mel ne ku xawee asamaan, jàppatul fenn. Ndax ki jàpp fenn mooy ki am tawxid. Wa man yakfur bi taaxut wa yu'min billah, kooku faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Ki weddi taaxut gëm Yàlla téye na ci buum gu dëgër. Waaye nag wa man yusrik billah moom fa ka annama xarra min as-sama, dafa xawee asamaan rek, mel na ñu yëgaloon ko ci avion ba ca kaw, ñu ubbi buntu avion bi rek ba wax ko. Mu ne ñaaray am benn picc yi balaa egsi picc yi këf ko, fa taxtafuhu tayru. Picc yi nag mooy nit ñi koy détourné, kenn ku ne jël ci moom dara, jibar yeeg ñey woote wa ci Yàlla, kenn ku ne am ci moom dara, may sëriñum nangamam, da ngay dégg diw de may sëriñum nangamam. Waaw, kenn mooy sëriñum na, bu dee tukki ci diw lay dem, bu dee wuti soxna ci diw lay dem, bu bëggee liggéey ci diw lay dem, mooy dañ koy séddoo fa taxtafuhu tayru. Wala boog mu xalaw xalaw ba daanu ci kàmb gu xóot, mooy mu alku topp ay bànneexam, mooy Yàlla ya ba xëy faatu ca lool. Ki bokkaale ak Yàlla moom ñaar yooyu rek lay mujje. Benn mu nekk ci service yu ñeneen, wala mu nekk ci service boppam, kenn mënu koo détourné ci di ko faje say soxla, waaye ci bànneexu boppam la nekk moom. Mooy aw tahwi bihi riihu fi makaanin sahiq. Borom bi ne ñooñu dañuy wut keneen ku ñuy jaam ku dul Yàlla. Soo leen laaj ñu ne haulaai sufahauna inda Allah, maanaam nommé ay ramukat. Nit ñi dañoo nommé fii ay ramukat. Waaw, kii day ramu yowmal xiyaam, moo tax inscrire naa ci moom. Waaw, am ay avocat daal, ay avocat lañ wut fii. Baro yowmal xiyaam bi gars yi wutal nañ koy avocat. Yaquluuna haulaai sufahauna inda Allah. Borom bi ne waaw, waaw, kon man da ngeen may xamal lu ma xam, man ñooñu defuma leen di avocat, ngeen ay avocat lañ. Qul atunabbi'una Allaha bima la ya'lam. Kon yéen a ngi yëgal Yàlla lu mu xamut. Yàlla deful kii ramukat, ngeen ne ko Yàlla far force diw mi day ramu. Waaw, te Yàlla moom nee na moom defu ko ramukat.
Waaw, kon yéen da ngeen a xam lu Yàlla xamul. Moo tax man qul atunabbi'una Allah bima la ya'lam fi samawati wala fi l ard subhanahu wa taala amma yushrikun. Kon jékki-jékki jël ay nit jox leen ay cër yoo xam ne amoo ca benn dalil. Yàlla moom ba mu wax ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba tëj diina ji, waxatu fekk kenn. Ku ko soxla demal ci alquran, wala Yàlla waxatu fekk kenn, lu waay soxla mi ngi ci alquran. Ba mu ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diina, ci la ci pare woon. Léegi ku bëggatee xam lu Yàlla wax ci yow, lu mu la digal wala lu mu la tere, bul xaar naan dama koy gént ak dañ ma ciy feeñoog diwa ma koy wax ak seetil alquran. Soo ko xamul laajal ña xam alquran, ñu jottali la ko, jottali boo xam ne ñoom seen yoon nekku ca, dañ lay jottali rek. Am maa nag jeexit ji nga xam ne pas-pasu tawxiid dana ko def ci nit ki, individu bi, kenn ku ci boppam ku am tawxiid, la ca jiitu mooy da ngay mucc ci seytaane. Borom bi ne innahu laysa lahu sultaan ala lasina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun. Seytaane amul benn autorité ci ku gëm Yàlla, gëm Yàlla gu wér, wàkkilu ci Yàlla. Ñaareel ba mooy day am alhidayatu tawfiqiya, gindi goo xam ne Yàlla da lay gindi teg la ci yoon wi doo ko mën a wàcc. Xam nga gindi day ñaar. Bu nit ñëwoon tey laajte kër ci dëkk bi, mën ngaa toog fi tegtal ko, jàddal sa ndeyjoor, jàddal sa càmmoñ, boo demee fekk nga toog fi nga toog yow. Kooku moom Yàlla defal na ko ñëpp, moom la yonent yi man itam. Am maa nag jàpp ci sa loxo ba eggale la, kooku Yàlla rek ko man. Moom la ñu ñaan ci Faatiha, ihdina siratal mustaqim. Waaw, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ko innaka laa tahdi man ahbabta, boobu la koy wax. Teewul mu ne ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, man ngaa wane siratul mustaqim. Am maa nag téye ci loxo nit mu neex ko mu naqare ko mu tegu ci siratul mustaqim bu dugg àjjana, kooku Yàlla nee na moom rek moo ko man. Ki gëm Yàlla da ko koy defal. Wa inna Allaha la haadi lasina amanu ila siratin mustaqim, inna lasina amanu wa amilu salihat yahdihim rabbuhum bi imanihim. Ñi gëm Yàlla am tawhid, ci sababu seen ngëm gi ci la leen Yàlla di gindee, teg leen ci yoon wi duñ ko mën a wàcc. Da leen di defal sax ci dëgg, lu nattu yi bari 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 ak coono yi àdduna yi du tax ñu rëkkale ci tawhid. Yusabbitu llahu allasina amanu bil qawli sabit fi lxayaati dunya wa fi l axira. Tasbit, ndax nag àdduna dafa bari ay mbir mi mel ne garab goo jëmbat, ngelaw yeeg taw yu metti yeeg ak oto yi koy tamponeeg yooyu yëpp mën a buddi garab gi. Te soo jëmbatee tawhid ci sa xol day mel ne garab goo jëmbat, borom bi sax garab la ko tudde, kalimatan tayiba ka sajaratin tayiba asluha sabit, reen yi daa war a dëgër, wa faruha fi sama, banqaas yi wuti asamaan, tuuti ukulaha kulla xiin bi isni rabbiha, jamono bu nekk muy meññ. L'islam dafa mel ne garab, garab day ami reen, reen yi mooy tawhid bi, mooy pas-pas bi. Dafa war a ami banqaas yi feeñ, mooy li ngay jaamu Yàlla yi ngay def ci biti nit ñi di ko gis. Xam nga garab gii ñoo ngi seen xob yi gis garab gi, waaye reen yi gisuñu ko. Te reen yi nag moo tax garab gi naataay bi yépp ci reen yi la. Nit ki itam mënoo gis pas-pasam, waaye boo gisee li muy def ak li muy wax ci lu baax da nga xam ne kii Yàlla la gëm, def yéen ko gëm Yàlla la. Boo jëflanteeg moom nag mooy meññat mi, gis ne kii meññat mu neex la am, maanaam lu mu la wax lu dëggu la, du la war, du la waxal lu amut, du la jéem a nax. Moo tax tuuti ukulaha kulla hiin bi isni rabbiha. Garab bu reen ya saxee fu baax, xob ya dëll, meññet ma neex, garab googu mat na garab. Waaw, jullit itam su fekkee pas-pasam dëgër na, comportement am, ay jaamu Yàlla am rafet na, ay jikkoom boo jëflanteeg moom lépp rafet, kooku mooy jullit bi bat jullit.